Am na.
Am na.
Donc yooyu yëpp day andi situation yi ñu ngi doon waxtaan ci yenn saay liy waral góor ñi di bañ.
Waaw kay.
Benn ci exemple bu pertinent nga joxe.
Waaw, jigéen ma woo démb wax ma ko.
Muy loolu nga wax léegi. Yenn saay nga foo ak jigéen, eggoo ci moom, mu ëmb, nga jàpp ne du yow.
Bari na.
Yenn saay nag nit ñi di ko werante, am naam amul, mais dañu ne façon bi ko xale yu jigéen yi di fowee.
Am na.
Est-ce que mën naa
Kun ci ne mën nga caa ëmb, mën nga caa ëmb, ndax nit day ëmb ba pare vierge.
Waaw, am na.
Nit day ëmb ba pare vierge.
Xale bu jigéen kay moo ma woo démb ni ma mook far wi foo nañ, ñoom foo nañu, waaye bi mu ko jiiñee, bi mu ëmbee, Bi mu ëmbee,
danoo def.
Allo?
Da koo jiiñ far wi, far wi bañ, parce que defuñu contact direct.
Ah ña contact, waaw.
Mën naa ne.
Bàyyi leen ma yéen tam ah.
Yee mën naa ne man nga di foo
Day am contact, mais contact baa dul kii.
Waaw.
Sori.
Voilà.
Waaw kay yaay, bëgguma ci woon egg.
Voilà.
Ma ci ragaloon egg.
Man mais foofu laay waxee quoi, c'est-à-dire que mën nga foowee foo ku jigéen ki am ci période bu mu yegg boo xam ni yaramam day ubbeeku, am na loo xam ne bu jàllee wala ñaan yoo xam ne bu rëccee mën nga caa jëlee ëmb.
C'est vrai, c'est vrai. Loolu nag bëggoon nañ sage femme gën ñu ko
Waaw, voilà.
Ci 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, waaye itam 33 841 20 69 ñu bës 2. Sage femme bu mën dugg mu dugg leeral nu ko. Vu que xale yi aussi dañuy seetaan, ñu xam ne nekkul ne séq ak góor rek mooy andi ëmb, waaye yenn foo yu ëpp yi am na lu ñu koy tuddee nag, ñoom maam Sidi, ñoom ak ñoom Bakary, ñoom Formose. L la commencé, L la commencé. Xam nga li may wax, yaay ay ca.
Man xam nga, man li ma ci jaaxal mooy sama jàngat ci thème bi. Li ma ci jàngat rek mooy wax neen lu yàgg-yàgg daf lay topp, muy wax dëgg, parce que diggante bi mu xamee ni ànd na ak nit 2 mois, xam na ni ëmb na. Moi je préfère nga yor sa doom, jox ko sa tur bu la neex ak sa sant papa, que nga jox ko keneen mu moomale ko. Dëgg loolu bari na fi de, bari na doom yoo xam ñi leen bàyyi la juruñu leen.
Añ gàcce.
Seen bàyyi yaa ngi ni jon ah, mais gàtt gàtt gën bu gudd.
Moo gën bu gudd de, wallaahi.
Gàtt gi da koy topp durant toute sa vie.
Wallaahi.
Am na nar woo xam da lay topp toute sa vie durant. Moo tax wax dëgg am solo. Bi ci des mooy nga parce que bu leen naan bu ndox tuuroo an bàq des, mais ñun ñu rootiwaat. Def na erreur dans sa vie, mais dafa yokk ci erreur bi wax lu dul dëgg, parce que la tax mu bàyyi la ko keneen, loolu moo tax mu garaaw, parce que yow xam nga ni kii moo ko jur, insister ci jigéen comme ni yow a yow.
Bismillah papa.
Yenn saa yi mu ni yow te doo yow de.
Parfois ñu xool ki leen arrangé. Allo papa.
Ko bàyyi de.
Allo.
Yow la yow la.
Sama papa Youssoufa Seck, 88 628 89 90.
Mais je veux dire, Su fekkente ni ki nga ni moom la te muy dëgg nga, sama borom day atte. Am na ku am doom fii ba mu am ay at mu doog ko reconnaître.
Xam nga problème des koy partagé, mais xale yi bu ñu ëmbee duñ ko partagé, seen xel rek la ñuy waxal. Léegi nag lu seen xel jox rek ñu def ko.
Man jaga foofu am naa fi question moo lay laaj. Parce que ku jur yërëm ku jënd sa kanal.
Dëgg la.
Li nga xam ne dal na xale bu ndaw saga mag lay traumatisé gën xale. Waaye y a un problème qui se pose, mooy ba nga demee di sàcc, parce que am na loo xam boo koy def bul xam la ci fekk.
Def ko, mais comme xam na ni moom nekk na en état de grossesse te dindiwu ko, xam na ni ëmb ngi fi. Loo ko nëbb nëbb nëbb, boo ko doon nëbb ba jour bi ngay matu, ñu dem laaj yóbbu la ca docteur, nga ni sama biir day metti, ñu yóbbu la nga wasin sax, doom dana génn ci kàttanu Yàlla bu neexee sama borom. Waa nag foofu problème mu responsabilité parent yi moo ci nekk, parce que nit su sa doom amee natt bu ko dal, war nga xam kan moo ko teg. Soo ma nee diwa moo ko teg, parce que gis nga koo topp di ko laaj, bu yàggee rek dëgg feeñ, surtout xaleel bu natt boobu dal. Su ko bañee au début, boo ko laajee bu yàggee dana la wax kan la, parce que en général ku loolu dal, bu la doon da tàmbali, bu leen da ngaa ëmb sax, da nga koy weddi. Da ngay am fit sax naan indi kaamil ma waat, dara jotuma. Da ngay miim rek.
Dañuy ëmb ba pare, chaque weer ñu laaj la.
Waaw, mais am na loo xam ne sax Waaw, xam nga loolu lépp ci mi ngi ci, xam nga lal, xam nga stratégie bi ngay am pour ëmb li nga ànd.
jënd coton.
Koor jot ñu dog.
Waaw.
Mais mooy stratégie bi nga war a yor Ba sauvegarder sa bopp, sauvegarder xel mi nga war a am ba lal nëbb ëmb di def bu weer dee ngay laaj coton ak di feebar feebar moo war a tax nga xam ni la nga def, parce que yëfu gëléem la, yàgg yàgg kaw la jëm.
5 jours.
Am na loo xam ne su la dalee da nga war a assumer, parce que gis nga mantu dëgg dafa garaaw. Sama yaay daf ñu daan wax bi nekkee xale ni ku fel mu ne jigéen bu waxee lu dul dëgg mën na mooy Yàlla. Ñu yar suñu doom yi ci wax dëgg. Gis nga njaga, mensonge da lay topp te day yàq sa àddina, parce que wax ne kii moom a ëmbal, ñu dem mu bañ, nga bàyyi ko ak Yàlla. Am na fi. Am na fi doom yoo xam ne dañoo juddu, ñu ne diwa ma ëmbal, mu lànk, parents yi wax mu ni diw la, ñu insisté mu ni diw la, du ma ko jën kenn, diw la. Doom ba toog ba màgg, ñi ko xam dem ba xam ni kii moo ko jur, ñu dem waxtaan ak moom, mu reconnaître ko. Soo ko reconnaître ma boot, doom bu nekk dana am njariñ ëllëg. Te en général doom yooyu dafa am lu ci sama borom di def, parce que bañ nga daw responsabilité bi.